Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Fatou Gueye, dëkk Cité Senghor, ci wetu marché Ocass bi. Depuis dimanche nag ba tey nekkatuñ ci jàmm. Li ñuy taal nag xamuñu lan la. Ñetti kër nag boobu ba tey, dimanche ba tey, jàppagum na ñetti kër. Fu mu dugg nag du fa bàyyi dara. Tiit nañu, jaaxle nañu. Suñu njaboot gi bu ñu xëyee war a jàngi sax, amuñu yére bu ñu sol. Ñun ñii ba dimanche ba tey, yére yi ma sol moom laa sol. Ñii nga xam ne tey ji la ñu mujjee laqalee, ñii tamit gis nga leen, desewuñu da génnewuñu dara, du lal, du télé, du ventilo, du dara. Ñu ngi ñaan nag ngir Yàlla woo suuli, ñun xamuñu liy taal, waaye képp koo xamante ni am nga ci xam-xam wala nga mën ñu cee dimbali pour nga jàppale ñu ci, ñu ngi la ciy woo, ndax ñun sonn nañu, tiit nañu. Dañuy tëdd sax, man de dimanche ba tey nelawuma, Yàlla xam na ko. Te koñ biit leer na ma ni ñoom ñëpp kenn nelawul dimanche, ndax bu ñu yeewoo suñu kanam day sadd sadd goo xamante ni parce que da ngay manqué nelaw. Suñu fit nag dalatul de, tiit nañu trop. Autorités yi ñu ngi leen ciy woo, kilifa diine yi, sëriñ yi, yéen ñëpp bawuñu kenn. Ñun waa Cité Senghor, marché Ocass, ñu ngi ñaan képp koo xam ne mën nga ñëw dimbali, nga ñëw dimbali ñu, parce que ay xale la ñu yor nag, te à tout moment buy tàq doo xam fan lay tàqee. Mën ngaa nekk ci waañ bi sax muy tàq te doo fekk yow sa doom a ngi ci biir néeg bi, kenn xamul. Ñu ngi ñaan ñëpp ngir Yàlla war a suuli, ngeen ñëw ngeen dimbali ñu, ngeen jàppale ñu. Suñu néeg yi jeex na tàq, fu mu jàpp nag du bàyyi. Fay da ngay fay ba sonn, bu ñu baa ngaa woo sapeur ba sapeur di ñëw, kenn ku ne xam nga ni Cité Senghor oto sax baa mu fee ñëw ñun dañuy sonn. Waxutuma nag oto bu mag muy boo xam ne daa war a fayub lakk baa mu yegg si fii sonn, balaa moo ñëw ñun waa koñ bii ñun ñoo koy mujjee fay. Di sant waa koñ bi nag, parce que ñoom bu ñu fi nekk woon mu ñaaw, ndax lii benn mbubb mii ñuy génne bu du woon ñoom musiba musiba dal ñu. Ñoom ñëpp ñoo ciy ñëw jàppale ñu. Waaye ñuy ñaan ñi si des ñëpp nag, autorités yi Sénégal, fu waaye ne, monde entier, fu waaye nekk rek, ñu ngi lay jooytu suñu jàngoro bi, kenn xamul nag li koy taal. Ñun daal da ngay jékki-jékki rek santi saxaar. Saxaar daa ngay santi nga am na luy xeeñ, am na luy xeeñ. Balaa ngaa dugg sa néeg bay woote wallu mu jeex tàq. Ñun xamuñu de, wallahi azim xamuñu, ndax man sama néeg bi ba muy tàq ko du xal, du xal de. Te ba ñu xoolee courant bi nee ñu du courant, kon lan la? Nañu ci dimbali daal. Lii daal la ñuy ñaan, ndimbal daal la ñuy ñaan. Suñu kër yi ñu dëkk sax ñimeetuñ fee dëkk, wóoratul. Man damay tëdd ba guddi ne ni mbarab jug toog ci kaw lal bi naa ay Yàlla lii lan la, parce que yaakaar naa ne su ma gëmmee rek sax sama néeg bi jeex ak sama njaboot.
Li ëpp ci lakk gi, lan la gën a ciblé?
Moom daal bàyyiwul lal ni armoire, télé waxi nopp, rajo tamit la même chose, ventilo moom maanaam boo bëggee dégg-dëgg yére lépp lay lakk. Moom daal bawul dara. Bu duggee ki néeg bii benn morceau ngay génne wala ñaari morceau nga ci suturlu. Lii moom daa bawul dara.
Te bu duggee ci kër néeg yu bari lay laal.
Bu duggee ci kër dina laal néeg yu bari. Benn bii sama néeg bi ba mu duggee daa ñëw ci sama néegu ba mu dendal. Kii tamit ba mu ñëwee ci néegam daa ne ñëw néegu Ayda Diop mii jóge lakk ko ba mu jeex tàq nag. Moom génnewul dara, moom bosam moom cas spécial la, génnewul dara moom mii. Mu tourné ñëwaat ci néeg bii mu dendal. Kii mu dendal tamit aussi moom tamit daa jeexal. Ñun nag sonn nañu de. Autorité ngir Yàlla war a suul yi, ñëw leen ngeen dimbali ñu, sonn nañu.
Lakk gi ñaata kër la laal?
Defagum na ñetti kër. Fii ñuy wax ni depuis dimanche ba tey mi ngi ci trois maisons. Te xamaguñu nag fan lay yem de. Ah, wax dëgg neex Yàlla de, boo bëggee dégg dëgg, man de koog dimanche bi ma laqalee, Ablaye Dieye yabal na fi ay ndaw. Tey jii tamit bi Modou miy laqalee, wax dëgg neex Yàlla, ndawu Souleymane Ciss gis nañ ko fi muy Cheikh Sangor. Man mii bi ma laqalee, ndawu Ablaye Dieye ñëw na fi muy Cheikh Tidiane Ndiaye ak ñoom Masaya ak ñoom Ama dikk nañ de. Ñëwagum nañ nag constaté. Cheikh Sangor mii it moo fi teewal Souleymane Ciss, moom tamit ñëw na teewal ñu, jàppale ñu. Lii presse bii fi ñëw nii moom moo tax sax, ndax ñun dañoo jaaxle woon. Cheikh Sangor mii moo ñu ci dimbali.
Maire bi moom ba léegi gisagu leen ko?
Gisaguñu de, kenn ñëwagut. Mais maire bu bees bi gisaguñ ko, ñu ngi ko ci woowaale. Xëy na xanaa dina ñëw boog suba boog dimbali ñu. Ñun daal li ñu bëgg mooy ku ñu jàppale, te ñi ñuy jàppalee xam nga lan la? Suñu kër yi ñu dëkk instant bi suñu fit dalatul. Nañ ñu dimbali, ñu wutal ñu fu ñu nekk ba koog ñuy mën a lijjanti, ñu jàppale ñu tamit lijjanti ñu lii ñu nekk, parce que lii xamuñu lu ñu doon, kenn xamu ko nag. Ñu bëgg ñu jàppale ñu, woowal ñu képp koo xam ne mën nañu cee dimbali, mu dimbali ñu ci. Lii daal la ñu bëgg.
Kon daal jàpp ngeen ni mbir mi du naturel?
Ah, man day fi mu ne nii moom boo bëggee dégg dëgg, ah man daa xam naa man la dama ci du bëgg yegg, ndax gannaaw boo xoolee xiif micc ñu woole ni la sa néega ngay boy, loo ca waxit ñu waat la ñu sa néega ngay boy. Kenn ku ne xam nga ne nag lii boo la nee du courant.
Du xal kay jeexal nay wax. Sonn nañu de, ay xale yu ndaw dong ñoo fi nekk. Suñu borom kër yi bu ñu xëyee dañuy liggéeyi. Góor ñi ñoom ñëpp xaaj bi yëpp fii nii boo xëyee doo fi fekk kenn, ñëppay liggéeyi. Ñun xale yi jigéen ñii ngay gis nii dañuy sax liggéey te fii dafa ruqe. Sànq ba ñu wooyee sapeur rek sonn nañu. Avant sapeur a ñëw ñun ñoo fayal suñu bopp. Kaw gi ñu fi sax ñetti kër yi fi di xew yëpp ñun ñoo ko fayal suñu bopp. Balaa ngaa woo sapeur ba muy yegg su fekk yow jeexal nga, nga fayal sa bopp ñëw toog. Ñu ngi ñaan tamit aussi suñu fii nañu ci dimbali. Buñ ñu fi mës a defal, buñ ñu fi mën a defal loo xam ne oto dina fi mën a aw, nga xamante ne boo wootee dinañ sawar a di ñëw. Waaye oto boo fi woo du sawar a dikk. Taxi sax boo ko jëlee ni ko Cité Senghor marché Ocass da lay dummóoyu, bu ñëwee ba ci nii maage da lay wàcce. Ñun moom dafa mel ni rek kenn boolewuñu ci dëkk bi. Lotissement bi nañ ñu ci jàppale pour mu jóg, pour nañ ñu ñoom ñu ñëw taxawuñu jàppale ñu. Maire bu bees bi ñu ngi ko ciy woo mu def redressement, parce que nag neexul de. Ñun ñu ngi mel ni ku dëkk ci village yi te dëkkuñu ci village. Ñu ngi ak suñuy lampe, yor suñuy lépp, di communiquer comme ñëpp. Kon nag xam nga lu ma bëgg mooy nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale. Ñuy ñu ngi ci jatara ñoom ñëpp, kër papa mi ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñun bawuñu kenn. Boo bëggee dégg-dëgg, même maire bu bees bi falu sax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ba Macky Sall sax bàyyiwuñ ko. Ñu ngi woo président pour ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, dooleel ñu, parce que ay jigéen lañu, ay ndaw lañu. Ñu ngi woo kilifa diine yi, képp koo xam ne am nga xam-xam ci lii, ñu ngi la ciy ñaan nga ñëw nga jàppale ñu, saax ñu ngir Yàlla woo suuli suñu lépp a jeex. Boo bëggee dégg dëgg, desewuñu dara. Ñun moom dama ni ku ñu laaj xaalis danga ñoo yokk coono, bëggoo ñoo fajal. Dama ni képp koo xam ne mi ngi ñëw pour dimbale ñu, nañu dimbale te Yàlla rek tax, jàppale ñu. Ñu ngi dëkk Cité Senghor, côté marché Ocass.